Yal na leen Yàlla jubóole, may leen njaboot bu barkeel, ñu nekk ay taalibe, ñu ko xarloo góor ak jigéen, ndax yow.
Waaw, Mamour Lo ñëw na. Mamour ñëw na.
Alaay Mamour de fi nga ñëwee.
Waaw.
Da ngaa fekk
Ci wetu Modou.
Ayca mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di bég jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi nag, tey ñu ngi fii ci kër Toumani Ndiaye, suñu waay Toumani Faramareen. Mbokk yi, Toumani bu Wally Seck mi ngeen di dégg, moom la Yàlla dogal tey li nga xam ne moom la ñëpp di ñaan rek, muy dund ba Yàlla may la ngay takk soxna. Tey nag loolu la Yàlla dogal ci moom. Ñu ñëw di ko ndokkeel si ndax suñu waay la, waaye ñu fekk fi ay waayam yoo xam ne ay xaritam la, ñu seq lu bari ci àdduna, surtout ci showbiz. Fafa Gueye dootuñu leen ko présenté. Mon ami, ci loo ne?
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, te di leen béggee te di leen dalal ak jàmm ci suñu bés bi nga xam ne bésu mbégte la. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, cat ba cat.
Ni ma ko introduire, Toumani moom ku ko xam-xam ne ma ne wax ci internet bariwut. Ngeen di ay xaritam. Mu am bisu mbégteeg bànneex bi tey, nga bokk ci ñi war a wax ci moom. Lan nga ñuy wax?
Waaw, bég rek, kontaan. Boo amee nawle wala nga am xarit mu toog bay jël soxna, sant rek nga mën a def, ndax lii farata la. Waaw, ànd àdduna neex na, ñu ñu àndee neex na, waaye lépp rek ci maanaam mën nañ ne ci biiru àdduna la, waaye lii farata la. Lu Yàlla digle la, lu islaam digle la. Ndaw lu nekk boo nekkee waxambaane tollu ci sëy, war ngaa mën a am soxna. Mu fas yéene tey jël li nga xam ne mooy soxna, dañ koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, barkeel sëy bi, boole kook soxnaam bañ am njaboot gu barkeel. Waaw, moom nit ku baax la Toumani, ku mën nitam la, ku bëgg nit la. Waaw, mii suñ mbokk Saalum Saalum, suñ digganteeg moom dooreewul Ndakaaru, Saalum lañ dooree. Yaakaar naa ne bés bu amee bés, bu dee benn nit la war a gis sax, man ci laa bokk. Moo waral suñ teewaay fii nii.
Ñu bari xamuñu ko. Wally moo tax ñu xam ko, mais nga xam ko, loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, mooy kàddu yi ma seede ci moom rek, mooy mën na nitam.
Waaw.
Nit ku baax la, nit ku tabe la. Waaw, nit ku yëngu la it.
Waaw.
Nit ku mën a geer la, nit ku mën a geer la.
Geer ci
Waaw, moom geer moom bu jotee day geer rek, geerkat la. Waaw, am guerrier la maanaam. Waaw, ka yooyu laa mën a wax ci moom, ci ay yu baax yi ma xam ci moom. Waaw, Toumani ba pare ku woyof la. Waaw, ku woyof la, ku mën a kaf la. Waaw, ku mën a bégal doomu aadama te taalibe la tamit. Waaw.
Wax Toumani, wax Faramareen. Temps yi seen kër gi bari coow. Ramdan, Faramareen, Ndeye Ndiaye Banaya. Ñëw na, ñëwut. Ñii ne dana ñëw, ñii ne du ñëw, ñii ne dina fecc, ñii ne du fecc. Yow nag ci ñoom nga bokk.
Xam nga loolu nag programme Faramareen ak programme Ramdan la.
Waaw.
Tey moom programme Toumani Ndiaye la. Yaa ngi dégg. Te dañoo ñëw suñ takk xarit.
Waaw.
Yaa ngi dégg, dafa am lu ci nekk.
Waaw.
Àdduna bi dama leen dox di ko tas. Ak li jaxase àdduna bi. Mooy ku ci nekk da nga dul yem ci la nga war a yem. Ku ci nekk da nga dul def li nga war a def. Gis nga bu ku ne di def li nga war a def rek, problème du am. Waaye dafa am staff, dafa am manager, comprendre, dafa am musicien, dafa am lépp. Lu ki nekk am na ku ciy dox. Am na chargé de communication, am na chef protocole. Waa gouvernement la. Ku ci nekk nag la nga yor, domaine ba nga yor, bu nekk laajee mun nga cee expliquer. Tey xam nga mënumaa gis dara ci internet bi rek ni tël rek di ci maanaam di ci wax. Man xaw ma lu ma ciy wax, du ma xam fu may commencer, fu may daanalee. Tey maanaam manipulation yi dafa bëri. Waaw, te man bëgg naa lépp loo xam ne dama koy wax rek mu nekk lu ma leer, ma am ci yaqin. Mënumaa tëm naan ñëw naak ñëwul ak dugg naak war naa dugg warta dugg te xamoo programme bi. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo gérer maanaam communication Wally Seck, peut-être ñoom ñooy am, ñooy xam raison yi, ñooy gën a am bagage pour expliquer. Waaw, mais man awma len lu ma ci xamul lu ma ci mën a wax.
Moom Ndeye Ndiaye Banaya mu ñëw publiquement daal di koy déclarer, ndax gisoo ne tamit quand même fi mu ko defee dafa bëgg a jéebaane Wally Ballago Seck ak askan wi quand même, parce que bu fekkee jëlu ko, ñu bëri dinañ jàpp que ni Wally Seck peut-être cër bi mu ko war a jox dafa des.
Yaa ngi duggaat ci beneen gaam boo xam ne mooy dugg ci xelu nit ki. Du ma dëmb, du ma rab, du ma jinne. Li nga may wax ni mbirum xel, xelu Ndeye Ndiaye Banaya nga ma bëgg a dugal, ma xool la ca nekk, ma génnee ko, jébbal ko internet yi. Loolu mënu ma koo xam. Moom moo xam lam ca jublu ak lam ca bëgg. Lu tax yow, lu tax jàppoo ne tey jii nii gis na ne Wally toll na foofu noonu, comprendre, Bëgg na yokk ci musique, bëgg na am dara ci benn niveau bi, yegg benn stade bi ci musique, mu ñëw ci Wally. Soo tax jëloo lu positif, nga bëgg a xalaat lu négatif rek, te mun na nekk lu positif.
Est-ce que gisoo lan la si jublu pour yow?
Sa man mënu ma déggoo, man mënu ma dugg ci biir xelam, mënu ma xam lu mu ci jublu, moom moo xam li mu ciy jublu. Waaw, ku ci nekk na nga jàpp rek li nga jàpp.
Mais man fi may ñëw Fafa mooy ku xam Fafa xam Omaro. Te laaj nan ko. Moom mu ne moom moo indi Ndeye Ndiaye Banaya.
Dëgg la de.
Omaro moo wax loolu.
Dëgg la de.
Ne moom moo décroché Ndeye Ndiaye indi ko.
Dëgg la de.
Nee na bu pexeem jooyee sax, woykat bi dina ñëw awu si Waly.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo tax ñu ne kon Ndeye Ndiaye Banaya ñëw na.
Waaw, xam nga moom bëgg-bëggam rek wax na ko.
Waaw.
Wax na ay pexeem, wax na yëppam, comprendre. Dëppoowul ak samay bëgg-bëgg ak samay pexe. Léegi Omaro moom bu paree, boo ko jotee te dina ñëw léegi ci xew bi.
Non, laaj na ma, laaj naa ko.
Waaw, ko laaj nga mu leeral la.
Waaw.
Waaw, kon kay baax, lu tawfeex la. Yàlla ko Yàlla mottalil.
Mais est-ce que lii du indi guerre ci diggante Wally Ballago Seck ak Sidi Diop?
Sidi Diop.
Waaw, mais Sidi Diop ak Wally Seck daa mas a am coowaay, mas a am guerre. Xam nga guerre, xeex ak xuloo la ak reyante. Ñii xeexuñ, xuloo wuñ, reyante wuñ. Ndax bu nekkoon xeex ak xuloo guerre, Ndeye Ndiaye Banaya du ñëw seen Wally Seck, njàpp du ñëw seen Wally Seck. Est-ce que te yaa ngi koy gis chaque jour mi ngi am ñaar ñuy guerre nag di reyante, xanaa kii du ñëw fii, ko dina fi, kii ñëw fi. Wax jee fi ne rek mbirum showbiz la, mbirum showbiz la. Y a pas de guerre, guerre amu fi, guerre amu fi. Maanaam ambiance showbiz dafa am. Lii depuis showbiz di am, lii moo am histoire musique, histoire lamb, maanaam showbiz, show business la. Yaa ngi dégg, business bu yëngu la. Kii day wax, kii xëcc fii, kii nii nag. Même gis nga produit yi nga xam ne maanaam produit yi ni ngi di jaay, produit concurrent yi, yaa ngi dégg, day am concurrence. Mais boo demee ci patron yi, boo leen fekkee dañuy nekk guddi di waxtaan, dañuy toog di ataaya, dañuy añandoo, comprendre. Te ku ci nekk boo duggee ci boutique da ngay xeex bu sa produit njëkk a jeex. Loolu la rek. Yéen sites yi nii da ngeen di concurrence seen biir, ku ci sañoon yaay ëppale vue. Te ñaari sites yi bokkul, yaa ngi ne yéen ngi bokk tàllal micro nii di ma interviewé, reyante wu leen. Te ku ci ñibbi yaa ngi jéem a bind, yaa ngi jéem a tiitre loo xam ne yow la ñuy gën a xool. Mais c'est ça. Loolu nag moo am ci musique, moo am fépp, moo am sax fépp, moo fa am.
Mais ñëw Ndeye Ndiaye Banaya, est-ce que du indi guerre biir Raam Daan quand même? Parce que bu ñu waxee ni tey, comme Mbaye ni mu ko waxee, Omaro wax na ni moom moo ko fa indi, ñeneen ñi taxaw ne wóoragul ak ñi naan xamuñu, est-ce que du indi guerre biir Raam Daan?
Alxayri ba jib na, jot naa message bi. Jàkka ja takk nañ nga pare, may nañ ñu soxna fu mu nekk nii ba pare, am nañ jabar officiellement. Yaa ngi dégg, Tumaani may nañ ko jabar fu mu nekk nii, jox nañ ñu suñ soxna. Xamul lu ñu war a def. Bongo yi ñëw, ñu commencé di def ay yëf ambiance. Waaye nga bëgg maa téye ki Ndeye Ndiaye Banaya rek, yaa ngi dégg. Lëmbalu ma lëmbalaanu ma.
Léegi yow yaa ngi Yow yaa ngi paree takk Adji Sarr ba tey?
Doo bàyyi, doo bàyyi. Adji Sarr, incha Allah, ni ma dama ko bëggoon naa ko takk, waaye ni ma ko gis fan yi muy doxalee neexuma, te day sol yu gàtt, damaa bëgg jigéen bi sol yu jot. Waaw, te dama gis Ma koy Adji Sarr moom mënatuma koo conseil, man dafa jéggi dayoo moom.
doo conseil muy sol yu jot rek.
Adji Sarr doy na rek, takkatuma Adji Sarr daal, takkatuma ko.
Génn ci.
Fase naa Adji Sarr. Dama gis Cheikh Gadiaga la nga rek moom.
Waaw, Cheikh ma nga.
Waaw, Cheikh a ngi dëggal boppam. Waaw, xam nga Cheikh mënu maa xëccoog moom nag, tax Cheikh sama xarit la te dañoo yàgg loolu, bàyyi naa ko Cheikh.
Cheikh mooy dawul coow de.
Daa ñëwee engagement kay, Cheikh Gadiaga ko def.
Ñeme naa.
Ah, koo xaw laa tey ñoo xooli madame. Yaa ngi dégg, foog ma xooli madame. Léegi bi Sall maa leen jox rendez-vous lundi, ñu toog def bilan bi Sall, parce que loolu rek émission spéciale la. Maa leen ko promettre, excusez.
Ñëpp ngi nii taxaw, xam nga.
Mbay, yow yaa ngi faju wéragoo, yaa ngi dégg fii la manifestation yi sotti ay cocktail molotov ba sa àdduna yàqu, nga bëgg maa engagé man. Gars yi du ngeen ñu bàyyi ma dem.
Leeralal mbay mi ngay wax.
Ah, mbay Kouthia laay wax. Mbay lambar lambar mbay Kouthia. Gaañ man daal fu nekk nii maas sax kontaan naa ci yow, kontaan naa ci Dakar Live, kontaan naa ci yéen ñëpp daal. Bàyyi la ñu dem jël suñu soxna nag, ñu ambiance tuuti tuuti, day dégg. Waaw, gaañ yaa ngi fi, jaajëf doon kontaan.
Délégué Amar, ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la fekkee ci takku ki nga xam ne moom moo di Toumani.
Ndeysaan, waaw, ñu ngi lay fay, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Toumani moom sunu nit la, sunu mag la, sunu lépp la. Donc mu bokk ci Waly. Waly moo tax ñu xamante man ak moom. Donc muy nit ku baax, di nit ku am yar, nit ku am taalibe, doo ko dégg ci dara lu dul ci liggéey Waly, ci avancement Waly rek ci lay dox. Waaw, moo tax tey bi ma waxee takkam gi, ma bàyyi sama yitte yëpp ñëw ci takkam gi, waaw. Waaw, seen diggante moom dafa xaw a sensible moom. Diggante Toumani ak Waly moom lu xaw a sensible la, kenn mënu cee wax.
Ndax ñoom ñaar nañu àndee, ñoom ñaar rek ko xam. Te it xam naa ne Toumani moom Wally jox na ko cër lool, Wally Toumani jox na cër Wally lool. Waaw, mais seen diggante moom kenn mënu cee wax, dafa sensible. Waaw, li ma ci xam daal mooy ku respecté Wally la, ku jox cër Wally la. Li ma ci xam mooy tamit Wally ku jox cër Toumani la, ku ko respecté la. Ba képp koo xamante ne nii que da ngaa bokk ci Wally di Faramareen rek, da ngay jox Toumani cër ndax Wally cër gi mu ko jox, waaw.
Mais Amar, temps yow gis nan la ci coowu Ndeye Ndiaye Banaya, yaa ngi ciy wax rek. Gars yi ñu bari légèrement lañ ko jëlee woon, mais nee na nag affaire bi yow yaa ko aggravé sax, coow li gën a bari.
Waaw, xam nga lu wax sama xalaat la rek, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla nee naa leen ñun doyal nañ ci fere ceek yi ndax li ñëw daa bëri. Donc dama wax ñu pause, Ndeye Ndiaye na xaar tuuti. Donc mënul nekk Omaro mooy jëli nit rek indi la nga bokk biir Ramdaan. Ramdaan daa am nu muy doxee. Ramdaan entreprise la boo xamante ni que dafa am ay nit yu fa nekk di liggéey, te ku ci nekk da nga am sa rôle booy doxal. Ñun suñu gouvernement bi dafa am ministre des employés. Donc bu employé waree ñëw, am na keneen ko ko war a mën a jëli ku dul Omaro. Te it Omaro jëli nit indi ko mu dugg ci biir taxul mu liggéeyee fa. Ndaw si nag gis-gisam la wax ne moom ñëw na biir Ramdaan, am na ci droit bu ko neexee ndax micro la yor di wax. Waaye ki nga xam ne mooy président son excellence Wally joxeegul ndigal pour mu bokk biir Ramdaan. Ñi nekk biir Ramdaan tamit di fa liggéey, kenn déggugul ci mu wax ne bokk na biir Ramdaan. Ba léegi may waxee de bokkul biir Ramdaan.
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon li Omaro wax fu mu koy teg?
Gis-gisam la wax.
Ak gis-gisam ak jël indi.
Non, Omaro bu jëlee nit indi ko taxul mu liggéeyee fa. Omaro bokkul biir Ramdaan. Omaro Faramareen la.
Waaw.
Te it porte parole gouvernement bi la.
Waaw.
Ndax loolu la wax ne moom la doon. Te it cër boobu jox nañ ko ko ndax loolu la wax ne moom la doon, ñu jox ko cër boobu.
Waaw.
Ci foofu nag la war a yem liggéey ci loolu. Waaye kantaan jëli employé di ko indi biir Ramdaan, du Omaro mooy décider loolu.
Da nga bëgg a wax ne Omaro mënta indi Ndeye Ndiaye Banaya?
Non, moom dama ni la mën na jëli nit indi ko ci yéeneem, mais du moom mooy décider di jël. Wally sax pour mu jël nit biir Ramdaan, il faut mu waxtaanal waa Ramdaan, ndax jox na leen cër, jox na leen respect ba nga xam ne du jékki saa rek jël nit indi la, dina waxtaanal ñooñu ba pare. Mais li ma leen war a xam, Omaro porte parole la ñu wax ne moom la doon du gouvernement, na yem ci ministre de porte parole, xaw ma nu ñu koy waxee noonu. Bu employé war a ñëw, du Omaro moom mooy recruter ay employé pour indi ko biir Ramdaan. Rawatina jigéen, ndax ñun doyal nañ jigéen, suur nañ ci ay lëmbalar yooyu. Man sax du ma seetaan lëmbal, damay gis gars yi di teg lëmbal rek may kii. Mais na dem ci Papa Kéba xool ko, ndax Papa Kéba fecc kanam yi jigéen yi bëri nañ fa, moo feexee dugg foofu wala.
Wally Ballago Seck la taal.
Pawlish Mbaye ah. Non, ñun fees nañ. Fees nañ.
Mais est-ce que li Omaro li mu def jublu?
Fere cekke yi liñ ci yor doy na sëkk at barke nag. Wax dëgg Yàlla, bu ñeneen di ñëw nañ jógee ci yeneen i label ñëw, ñu xool nuñ leen di dugalee ci biir Ramdaan, mais biir fere cekke moom doyoon nañ ci quoi.
Mais bu fekkee ni tey jii Wally Seck jëlul Ndeye Ndiaye Banaya, est-ce que gisoo ni dañ koo sacrifié, rawatina ci label bi nga xam ne fa la ne?
Non, xam nga sacrifié mooy tey booy def dara te tàggoo woon kilifa gi, leneen loo ci def, leneen loo ci jëlee, ses responsabilités bopp la. Moom Wally waxu leen ñu jëli ma Samba wala Wally waxu leen ñu jëli ma Demba. Yéeneem la am ne day jëli diw, jëli na ko, indi na ko, taxul mu liggéeyee fa. Est-ce que comprendre nga baax fi may awa mii bi muy ñëw biir Ramdaan, awa def na ay concert concert, mënut a bokk biir Ramdaan. Khombole la Wally validé biir nekkam ci biir Ramdaan. Est-ce que comprendre nga baax? Kon awa dafa rampé doo ko bëgg a nekk biir Ramdaan. Lim doon ko dugg gis muy nekk ci boîte yi kii yooyu taxuloon mu nekk biir Ramdaan de. Concert Khombole bi la ko Wally validé nekkam biir Ramdaan bi mu naan ko doog nga ci man sama doom waaw.
Waaye Ndeye Ndiaye Banaya ba tey mi ngi dëggal ni dafay dem biir Ramdaan, ndax gis nañu ko récemment vidéo bi nga xam ne def na ko.
Non, dëggal bi taxul mu ñëw. Tey jii incha allah xañ na di ngeen ci am ay leeral parce que soirée am na. Suba it soirée am na Baara Mondi, soirée am na Baara Mondi, soirée am na Vogue. Pour mu ñëw mën na ñëw na boo ko neexee yéeg noonu lëmbal, taxul mu bokk ca. Waaw, xam nga seen bi moom seen Wally dafa am boroom. Gis nga ma wax la benn secret, képp kuy yéeg ci kaw seen Wally, Amady Badiane moo la fa yéegal ci côté fecc bi, ndax moom mooy responsable bi. Comprendre nga? Kon bu neexoon Amady Badiane tey Ndeye Ndiaye Banaya moom sax du yéeg bay fecc bay wax ne dafa bokk fii. Waaw, na ngeen ko déglu nag parce que li ci des bëreetul, tey soirée ngeen xool. Waaw, mais frais ceek yi daal doyoon nañ ci.
Démb dama gis sa interview nga ni 10 000 francs lañ ko doon fay.
Non, dama ne xam nga cachet Wally bokkut ak benn cachet. Cachet Wally bu ñu la ko joxee di nga ci jënd supp, defar sa yeel yi nga doon feccee, ndékki ci, di mën a yem ba benn semaine bi ñëwaat. Mais nekk ci benn label ñu laal la 10 000 nga jaar ci saf laal sa 110 bi 2000 dese ay 8000, loolu mënut a yor ab fecc kat. Xañ na tamit loolu gis-gisam bëgg a génn, loolu ci la bokk. Non, cachet yi bëriwul parce que man xam nga soirée Wally bokkut ak soirée yi nga xam ne dañuy dem Tiwaawan loué fa ay boy indi leen ñu gaare oto bi ca parking Mouhamed Niang bi foofu noonu, wàcc dox dugg ci biir soirée bokkut ak ki nga xamante ne nii que ay 10 000 francs entrée at 20 000 at 1 million ay table yooyu noonu. Maa ci tegal sama bopp bët. Maa raw renseignement généraux nag ni may seen ni mbay. Non, dama ni dañ koo jox xaru tabaski, waalee ko ko may moom, loolu wax na ko. Waa déglu rek, moom bi mu ñëw di jël si xaru Wally bi maa nga fa taxaw.
Bi jour bi Omaro di def affaire kii addiyaab yooyu mu doon jox Waly, te jour ba la ko Waly di mu ñëw ñu jox ko xar mi. Bi kooku yëgee ne ko joxaat nañ ko beneen xar boo xam ne Waly moo ko, déedéet, borom label bi nga xam ne joxaat na ko beneen xar, bi mu ko yëgee dafa nangu xar boobu ka mayoon. Xaw ma daal, xaw ma nu ay tudd yooyu noonu. Moom xar mi da koo nanguwaat ndax yëg nañ ne Waly may na ko xar rek mu nanguwaat xaram. Man moom loolu ñaawlu naa ko. Nit boo koy Waaw, loolu moo am.
Loolu moo am.
Bu la neexee nga laaj ko fu la neex. Non, waxuma la loolu moo ko frustré, waaye dama ni loolu ci la bokk, ndax loolu neexul ci xol. Yow booy defal nit ki, defal ko te Yàlla tax, bul xool la ko kee defal, lu ko kee defalut am déet. Mais loolu ci la bokk laa la wax. Ba dégg naa sax ci weewu bay ñu ni dem na ba woo jëkkëram sax ne ko sa jabar naa nga mën a wax ko ay wax yu ñaaw. Loolu yëpp dégg naa ko. Waaw, dama dégg naa yooyu yëpp. Bi mu yëgee ni Déggoo, bi mu yëgee ni xar mi yëkkati nañ ko, nanguwaat ko.
Ku def loolu?
Bi mu nangoo xar mi ba pare daa woo bu borom kër kooku. Waaw, parce que waaw, ñaawlu na xar dem gi mu dem waale may ko xar, da koo ñaawlu, wax ko ay kàddu yoo xam ne nekkul lu ñuy wax ci kii bi. Tas kan ak kan? Non, xaw ma seen tas nag, wóoruma, du ma ci wax lu ma leer. Xaw ma ñu ngi sëy, xaw ma sëyul. Man mariage am démb laa koy, xaw ma barki démb, xaw ma woon ne sax ma ngi takk. Ci laa yëg ne sax artiste boobu dem na ko may ko 500 000, affaire yooyu noonu.
Mais li nga wax nii dafa mel ne loolu confirmation.
Lan ci? Non, man sëyam déggoo li ma wax, bi ma ko yëgee yàggul. Ci laa yëg ne sax kii dem na fa may leen benn xaru taba, may na ko 500 000 ci mariage beeg yooyu noonu. Mais nit bu lay feccal te fecc ni mu méttee, bu amee xew war nga ko yëkkati lu ëpp 500 000 di ko may. Say nit sax yow war nañoo yëkkati lu ëpp loolu may ko ko. Waaw, jërëjëf.
Merci, kontaan.
Jërëjëf.
Alors ñi ngi toog ak Mané Niass, moom nag mu nekk rakk ci ki nga xam ne moom moo di Toumani. Ñu leen di fàttali rek ñu ngi ci takk bi nga xam ne moom la Toumani di amal tey. Alors Mané, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, waa presse bi. Kontaan nañ ci seen teewaay ak seen ñëw tey. Kii xewle ci bis bi kenn la ci man, sama frère, sama mag Toumani Ndiaye. Ku xam Toumani ne Mané, ku ne Mané ne Toumani, man ak moom benn la, waaw.
Tey ban témoignage nga ñu mën a defal si Toumani?
Baax, ku baax, ku laabiir, ku mën taxawu nitam, ku mën a sonn ci nitam. Man moom bu may wax ci Toumani sax sama xol bi day kii, parce que dafa am fun jaar fu bari foo xam ne mënuma kaa expliquer. Maanaam boo en fait fi nga xamoo, des fois dangay dellu ci ay situation yoo xam ne day metti, nit taxawu la ci te bokkoo leen dara, di ngeen a xamante nii rek. Loolu nu maa ne gisu xaw ma ku ko gën. May wax jabaram ji am na jëkkër ju baax, am na jëkkër bu laabir, waaw.
Mais Mané, lan la la Toumani defal quand même ba tax tey ngay wax ci moom say bët di taax? Lan loo ñu mën a expliquer comme internet yi mën a comprendre?
Maanaam li ma lay wax rek, xam nga day toll ay moment yoo xamante ne nii ku la ci assisté, taxaw la ci, daw ci dara yu metti waa yoo xam ne day ñëw taxaw. Toumani boo tuddee comme ça, su ma déggee sax Mané mu ngi coow ak diw sax, da koy naqari, daf may day timma di wax bay jooy ne ma am na lu ah bëgguma la dégg ci yenn nii lii ak li day sonn ci man, di may yedd di du taaye ba nag su ma amee joteeg nit sax Toumani lan may kalaamee. Kon xam nga ne kon kooku sori ngeen. Lu ne ci poosam maa ko moom. Su ma soxlaa dara, Toumani li laa bëgg envoyé ma lii ak lii lii ak lii, ma ne ma am, xoolul li ma am su ne maa ngi voyagé, maa ngi commerce, maa ngi li maa ngi je gagne ma vie, xoolul loolu. Lu mu yor ma jël ko ci moom, ci man la des loolu, billaay walaay.
Du ñu waxtaan ak yow ba jóg te duñ la laaj sa vidéo bi nga xam ne defoon nga ko ci foire ba. Yaa fa doon lëmbal lëmbal boo xamante ni yaakaar naa ne yaa yëngaloon foire ba tey. Vidéo boobu defoon buzz, lan nga ñu ci mën a wax? Lan moo taxoon nga def ko ci moment boobu?
Waaw, vidéo bi dama doon ambiance, ngeen dugal ko indil ma ay problème. Xam nga Waaw, mais du ma doon lëmb rek di kii.
Problème yu mel na.
Yéen tamit am na loo xam sax waroo leen kaa dugal ay problème ngeen ma indil te image du deñ. Man dama doon fa rek di lëmbal yi fi jàmm, affaire yi neex. Yaa ngi dégg, foire bi neex, ma lëmbal rek, waaye jaru dugal nag.
Mais
Am na loo xam ne bokkul sax, voilà.
Yan problème la yan?
Dira may waru woon leen kon dugal rek.
Mel na la lay
dugal dara rek, mais garaaw daa waru leen ko tooñ ngeen ma nag. Kan moo ko dugal kii?
Ñëpp ko dugal.
Waaw, waroo leen ko woon dugal.
Dafa dàq copain bi wala dafa tas?
Non, tasu see dàq copain, mais waroo leen ko woon a dugal daal. Indi na ma.
Nag lëmbal gi li nga ci def daa jéggi dayo de.
Déedéet, mais dama doon ambiance rek, waaye mais Yàlla baax na.
Jëlee angle ak angle.
Dama ko doon jëlee angle ak angle, mais
Sër ba nga woddoo di lëmbal moo garaaw.
Dama sax sama yére de tekki sër bi rek di fo.
Sër ba nga woddoo di lëmbal moo garaaw, lëmbal bi garaaw.
Ngeen indi waaw ngeen tas ko, waaw, ci loolu baaxul, mais Yàlla baax na.
Mais sër bi nga woddoo di
Xew mi sama xew la, waaw, Toumani xew mi sama xew la, waa.
Mais ku wax Toumani wax Wally.
Waaw.
Nga jege Toumani xam ko. Lan nga nu mën a wax ci digganteem ak Wally?
Ah, diggante moom Wally ay xarit lan. Toumani, Wally, Njoogu Mbay, loolu trio la, ñoom ñett la. Foo gis Toumani da nga fay gis Wally, gis fa Njoogu Mbay. Foo gis Njoogu Mbay gis fa Wally. Gisoo Njoogu Mbay lu weex la sol, Toumani sol lu weex, danoo bëggante. Ñoom ñaar ñëpp balan lan woote. Ñu ngi noonu. Waaw.
Kon Wally?
Wally dina ñëw incha Allah. Yéen presse bi da ngeen ko mën a jax.
Gisaguñ.
Dina ñëw, dina ñëw incha Allah, dina ñëw. Wally dina ñëw. Wally day ñëw. Wally mooy Toumani. Toumani lu tax ngeen souligné ne Wally du ñëw? Dina ñëw incha Allah. Dina ñëw, dina ñëw. Xam naa seen jikko, dina ñëw. Da ngeen di xëcc ay yëf.
Ñëw Ndeye Ndiaye Banaya ci biir Ramdan, yow nga nekk rakku Toumani, noo jàngate?
Ah, loolu est-ce que da ngeen ko laajte ñoom waa Ramdaan? Man bokkuma Ramdaan de, man Wally rek laay topp. Waaw, ñun ñëpp Wally lañ bëgg, Wally lañuy topp, mais ay Ndeye Ndiaye Banaya ak ay yooyu maîtriser wu ma ko noonu. Ah, lu man xaw ma ci dara sax. Man Wally laa bëgg, lu Wally bëgg rek, lu Wally def rek loolu la. Wally la ñuy topp ak Amady mooy suñu papa, lu mu def rek ñoom ñu xam ne loolu la.
Ñaan bu validé.
Ñu validé, ñun Wally ak Amady rek la ñuy topp. Ñun Faramareen, Wally ak Amady ñooy suñu papa.
Jigéen, ndax gis nga ni tey ki nga xam ne moom moo di Awa Banaya dina maîtriser?
Ah, mais Awa day def métier, mën na li muy def. Awa mën na fecc, yaru na, baax na, respecté na ñëpp, mën na li muy def. Je pense pas ne ah, xaw ma ci dara de. Ok, d'accord, incha Allah. Waa jërëjëf, yàlla na leen Yàlla fay, merci.
Mbokk yi nag, yéen a ngi doon gis ci image yi, ñi ngi doon am ci image Toumani, ndax ni ngeen ko xamee tey Yàlla dogal muy takk soxna, nga gis ko xaritam yeeg am di jàmm yi ñëpp ñi ngi fi, ndax ñoom noonu la ñu àndee. Mais nag bi ñuy daaneel daa am kuy dugg si muy Mamoun Lo Gaydel, mu soxna Bali Muntaxa, mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci àdduna. Yoonu murit xam nañu ko, ndax noonu la ci doxee, noonu la ci taxawee, di jàmbaar, liggéeyab sëriñ bi mu koy fësal di ko yokk, loolu ñëpp ñi ngi koy gis. Mamoun, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasool, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Abdou Hakim Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Siyaare Serigne Xaadim Mbacke bu baax mu Serigne Moussa Nawel mi nga xam ni tey mooy buntub Serigne Toumani mii ci yoonu Serigne Touba. Di nuyu mbooleem ñu ci fekk ñëpp, ñoom Ndiogu Mbaye ak suñu mbokk taalibe yi ñu fekk ñëpp. Di nuyu mbooleem mbokk yi ñuy suivre te di ñu seetaan. Di am mbégte rek ak xol bu sedd ci bisub tey bii, ndax bisub Toumani moom defe naa ne da koo yëglewul, waaye bu ko yëgle woon bu soobee Yàlla defe naa ni kenn du fi xaj. Nuyu baax Modou Mamoun Amar mii ma dendal, ñu gën ko miin ci délégué Amar, siyaare ko bu baax a baax. Toumani nag jikkoom rek moo fi dajale nit ñi, ndax yoma la yan fuku maalu wala banu na ilaa man atalaa bi xal bi salimin. Nit moom ëllëg Yàlla li muy àtte mooy xol. Te Toumani ñu toog fii ñëpp, kuñ ci tegal kaamil nga dóor sa loxo ni xol bi ak mbubb mu weex mi mu sol ñoom ñaar benn lañ. Muy nit ku baax, ku yéene ñëpp lu baax. Toumani nee naa bu fekkonte ni nit la koo xam ne dafay dajale heure bii am na ay immeuble, waaye moom mënta romb nit nga am aajo mu yor lu ko faj te joxu la ko. Loolu nag dafay jikko bu raar, ndax réew mi léegi li am mooy naa lay tane rek, su ma la rombee wan la ni maa la tane. Toumani nag du def loolu. Bu la tane da lay dimbali, bu amul ay pexe jàpp ci sa loxo ba ci fu am pexe ngir ñu mën laa jàppale. Loolu nag as gor a koy def, nit ku baax a koy def. Ñun ñii doonte sax xëy na moom moo ñu mag fop, waaye jiital gi ñu jiital di ñu tuddee jëwriñ, loolu ak mbaaxam la. Waaye ci biir loolu it ay conseil am ak i xalaatam du jóg ci ñun mukk, ndax nit ku ne nag bisam la am, te li nga sëkk ak nit ki bu bisam jotee war nga koo mën a leeral. Ndax Ndakaaru dafa rëb, dafa xumb, te ñu nit ñu am wàllu wu nu féete. Waaye Toumani man mii daf may delloo si Maamun loo dëppal, Maamun loo droiteel, Maamun loo taxawel nii, lii lay songu nii, loolu du yow. Loolu nag ku la yéene lu baax moo koy def. Waaye nit ku bëggu nga mbëkku day jàpp ni rek lépp loo dugg da la ciy gën a bu max, da ci gën a janjax. Kon kuy wër as gor na nga ko jàpp, kuy wër nit ku baax it na nga ko jàpp. Bu tabaski jotee ren, tabaski ren jii dama ko ni Kañ ngay dem Kaolack? Mu ne bu tabaski desee 3 fan. Ma ne ko yow Kaolack boo fa demee da ngay sonn, ndax loo yor danga ko fay bàyyi. Tee ngaa bàyyi ba bisu tabaski ci fajar nga xëyee Dakar dem. Tumaan ne ma loolu sañu ma ko, ndax ñamay xaar bu ma agsiwul seen dara du baax, te xam naa ne li may amit Yàllaa ma koy jox, su ma ko fa joxee ba mu jeexit su ma ñëwee Dakar dinaa ko amaat. Kon loolu jikko ju baax la, jikkoy gor la. Kon dañ koy ñaanal sëy bii, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel, may ko ci njabootug lislaam, te saxal ko ci nag. Waaw, saxal ko ci ba abadan. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Xanaa jikko yi nga wax ci moom de, ku xam taalibe ki mu doon muy Sëriñ Abdou Hakim war naa mën a nekk.
Waaw, Sëriñ Abdou Hakim moom kuñ ne mooy sa wasila, boo baaxee sax jëru nit ñi di ko waxtaane, ndax loolu moo normal. Waaye nag dinañ ko wax, ndax bu doon ku ne ngi def li la war, alkaati du taxawu ci kaw tali, ndax ñëpp a jàng code de la route, passé permis ba am ko, waaye déraillé tax policier di monter. Kon nit bu defee lu baax war na bu ñëpp toogee it nga encouragé ko ci te gën ko cee ñaax. Waaw.
Ñu jëm màggal léegi, ñu dugg ci safar, macha Allah. Ku xam Maamun ni mu ko introduire, xam ne ci yoon wi rek lay xeeñcu, ci lay dox. Soññe bi murid yi lu muy doon?
Waaw, soññe bi moom xaaral sax ma dim ndaxana mi comme yaa ngi ci màggal. Sëriñ bi moom dañ koy sant rek, ndax dafa woote bis bi ne sant leen ma ci Yàlla. Képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi dikkee la wax nag ma ci sant la Yàlla. Kon nag bis bi Sëñ Tuubaa mi nga xam ni mooy defar suñuy ngénte, di defar suñuy céet, di faj suñuy aajo, fenn fu ne nit taxaw na fa jàkk woo ko, sëñ bi fajal la sa aajo. Moom nag soxlawul ko dimbali, wootewul ci dara, tàllalul kenn loxo. Waaye bis bii nag moom da cee soxla ko dimbali, ndax moo ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu dikkee nag ma sant Yàlla. Ku dul Sëriñ Tuubaa nag, bis bi nga juddoo moom ngay màggal, wala bis bi nga amee ndam, wala bis bi nga jekkoo say noonu. Moom nag bis bi ko noonu yi jàppee mënate ko, génnee ko ci Mbàkke Baari 10 août 1895, Sëriñ Fàllu Cheikh Modou Moussa taxaw toll ci juróom-ñaari at, juróom-ñetti at, seeni rangoñ, seeni bët taa, seen rangoñ di tokk. Sëriñ Fàllu moo wax ni Sëriñ Tuubaa jël benn loxom bi teg ci bopp sama mag Cheikh Modou Moussa, jël beneen loxo bi teg ko sama bopp, ne leen maa ngi dem liggéeyal Yàlla te ñëw, dénk naa leen Yàlla ak seen baay bii di Cerno. Kon Sëñ Tuubaa bu defee lu mel noonu te ku ñu mës a yóbbu dellu si woo, moom nag mu dem 7 ans 8 mois, ndax ku ne xam na ni li tax ñu war a màggal, war di sant Sëñ Tuubaa di ko delloo njukkal, mooy teranga gii ñu nekkee ak taw gii moo tax. Te moom mi ko liggéey noos gi fekkewu ko, BM yi fekku ko fi, Mercedes yi fekkewu ko, karoy mar bi fekkewu ko, mit yu neex yi moom lekku ci, te moo ko liggéey, moo ci sonn. 10 août 1895 lañ ko mënate woon yóbbu ko. Bi muy dellu si Touba 19 juillet 1927 dañ ko teg ci ab jaag. Kon kooku dundam gépp ci prison la ko def, dundam gépp ci ay tartar la ko def, dundam gépp ci ay nakar la ko def. Kon nag buñ dee ay gor doon ñun ñu baax, mu ne nañ ko dimbali ci bis bi. Kon defe naa ni fi mu ne nii toogaay amatul, lu waay jàpp na nga ko bàyyi te nu songu màggal gi. Moo waxoon ni nag su dikkatee na ngeen ko def ni tabaski. Am ko ko ne kon de xanaa mooy sunu tabaskiwaat. Sëñ Tuubaa ne bu leen ko wax tabaskiwaat, ndax tabaski sunna la, waaye yéen murit yi moo gën ci yéen tabaski. Loolu nag gis naa fa ne ci internet yi am ñu koy commentaire, waaye nit ki moom li nga xam ne yow engagé wu la, loolu sa yoon nekku ci. Ndax sëñ bi dane bu leen ko tuddee tabaski, waaye yéen murit gannaaw ñun la waxal, ñun ñoo jébbalu ci moom, ñoo ko opté, ñoo ko choisir, ñoo ko yaakaar, wax nañu ko ñun ne nañ ci ne. Keneen ku ne ci leneen nag loolu yow la engagé. Li tubaab naan daal que chacun s'occupe de ses oignons.
Kon de xanaa yenn wax yi ci internet bi ñun duñu màggaleeg nangam ak nangam, ñooñu xamuñu la xew.
Waa ñi naan duñu màggali moom loolu jërul commentaire. Incha Allah Touba moom ren lay gën a fees. Buñ ne ginnaaw suba la màggal, rond point Yoff bii ba àgg 28 ca Touba, 1 kilomètre bu ne policier dana fa taxaw ne boo fi rang bi yàqoo. Waaw.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.